Day dégg wax joo xamante ne daal mënoon na koo dégg déggin wu rafet, waaye moom saa su nekk rek da koy wëlbati ci nam gën a ñaawe. Noona la koy dégg, noonu la koy nettalee. Loolu lu ci lislaam wax?
Waaw, sëñ Mbàkke, ki yor ndab lu setul.
Ndab lu setut, waaw.
Ah, du mën a yàq-yàq bu set. Nit ki ay noppam su baaxul, aw làmmiñam baaxul, lu baax du ci mën a génn.
Dëgg la, wallaay.
Umar Xay si nee na ndab loo gis buñ ko yàkkee ba noppi, la ca nekkoon mooy xeeñ ca ndab la.
Dëgg la de, wallaay. Biteel bu ne lu mu def la kibéer ngay xeeñ.
Jeex na.
Wallaay ndeysaan.
Loolu tubaarkàlla ci ay waxam la bokk. Donc ki nga xam ne day dégg wax nit, salfaañe wax ji, defe ko neneen, moom amul noppi garmi.
Waaw.
Amul làmmiñu garmi.
Moom moo am problème.
Te loolu la lislaam doon taggi nit ñi.
Waaw.
Allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.
Wallaay, wallaay.
Waaye ki yorul moteur bu baax, nga xam ne moom ay noppam ak du noppi garmi.
Wallaay.
Du mën a enregistré lu baax.
Dëgg la de.
Laaj ko ñuy yor téléphone tey filmer ko photo.
Dëgg la de.
Bu fekkee appareil bi dafa yàqu, doo photo dara, doo filmer dara. Suñu borom daa wax ne moo nu defal ay bët, moo nu defal ay nopp. Pour jël son yi. Wal basara, pour jël image yi.
Image yi, waaw.
Wal fuaada, pour mixer ñaar yi.
Ci.
Pour mixer. Day mixer.
Monté, dagg lii, dindi lii.
Léegi nag ki nga xam ne appareil bi mixé daa yàqu.
Waaw, kooku xam nga bu diffusé musiba am.
Wax ju fa romb jàll.
Kooku wërta diffusé dara.
Ja, très bien.
Parce que nag ay wax dañ koy monté.
Très bien.
Boo déggee ay wax, yow tànnal li ci gën a rafet, mbalit mi nga sànni ko.
Kooku ko appareil baax na.
Jàngale nga nag.
Merci.
Waaw, parce que itam koo xamante ne oustaz da appareil am dafa baax, mën naa dégg sax lu baaxul wala luñ jàpp ne du noonu, moom mu gis ko anam gu baax.
Waaw, cuun léeg-léeg mu enregistré.
Waaw.
Mu xam ne lii dafa saturé.
Waaw, mu wàññi ko.
Mu dugg ca normal.
Ci déggee lu baax. Ñoo xam ne tey boo doon wax fi mu ne tey ba ne cuun dafa baax, dafa nangam, ñoom neneen lañ koy déggee li ngay wax. Dañ naan boo demee diwle lay gaaruwaale ndax kookaa baaxut ko.
Moom moomu moom la appareil baaxut.
Affaire réew mu naqare lañ nekk nag.
Waaw.
Yëg nga ne réew mi dafa naqaree waxe.
Très ba appareil baaxut.
Appareil am problème.
Waaw, parce que fi ne kan nekk ca këram, def 98.5 fii ci Dakar.
Ay waay, neexut ba neexut na, waaye suñ réew mi, ay waay jële Sénégal neex na mu te murit gee ko dàq. Lu Sénégal di neex neex, murit gee fi dàq. Sëñ bi, maanaam nit day toog ci pénc di wax ci sëriñ bi ak yoon wi ak mbindam mi lu wérut, loo xam ne même ki koy dégg day xam ne lii moom wérut. Sëñ bi, meneen mbokkum taalibe ne moom ñëw ji ko jubbanti, ñeneen jóg di engagé kiy jubbante naan ko danga koy xas. Ay waay sëñ, nañ leen moytandiku ko ak parparloo, nañ leen ko moytandiku te góorgóorlu jub. Man de bu dee man a ñii may gis ñuy wax ci yoon wi, ku ma xasuma ci kenn. Vidéo yaa ngi fi te man du ma tëj commentaire, am naa numéro téléphone, mi ngi ci compte bi. Jubbanti nag ci diine la bokk. Waaw, booy bii ñuy gis fan yi ci TikTok bi te gaa yi xewal ko, mu ne ci jumaa ji di wax, xaw ma sax nu mu tudd. Ñaari vidéo yi ma def kun ci moom yépp, ku ci mën a dagg fu ma ko xase, maa ngi lay ñaan nga génneel ma ko. Bu ci ne lam andi te wérut lay jubbanti. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, loolu nag dañ cee war a naw nit. Wax dëgg Yàlla, dañ cee war a ñëw naw nit nag. Gis naa ñaari nit yu génn di kaasal booy bi, naan ñi wax ci moom dañ ko war a ba. Waa léegi kon yéen ñi génn di ko kaasal, yéen a ngi signé pacte, looy wax ci sëñ bi te du dëgg nañ ci génn. Déedéet, loolu duñ ko def de. Am na koo xam sax ndeysaan ab booy la ni moom, mi ngi naan di ngeen koo ñee, am da ngeen a bëggoon a mel ni moom. Loolu moom problème boobu. Kii may gis daal lu ñuy ñee ci moom, ah, mën naa am ñu ko ñee, dama ne ñëwuma ko, wax dëgg Yàlla. Waaye daal bëggoon naa daal ku ñu jubbanti ku ne, ñu jubbanti ko moom ca lam wax, bañ a dugg ci moom jëmmam, bañ koo wax dara moom jëmmam, waaye jubbanti wax ja rek. Waaw, man ci loolu laa nekk, te loolu moom vidéo yi ma gisagul du tax ma ba ko. Man kii soxalewuma ko, xawuma ko, mosuma ko gis. Ay propos laay gis rek ci sëñ bi, yi ci wérut dama koy dajji wax ni nii la, nii la wére. Ndax bis bu set nit wax ci sëriñ bi lu mu wër ta wax ak yoon te bokk ci yoon ma koy jubbanti, Yéen ñii naan bàyyi leen ki ngeen di jubbanti, yéen da ngeen ñuy apprécier ci ñuy jubbanti keneen. Am da ngeen bëgg jubbanti ko ñu yemale ko rek ci ku bokkut ci yoon wi? Ku bokk ci yoon wi lu mu wax baax na. Bu fekkoon moom dañ koo xam, mën a jokkoo ak moom, du dañuy wax ak moom, waaye xamuñu ko, xamuñu ko xam sax. Wax dëgg Yàlla nag it jubbanti gi mënta ñàkk de. Waaw, barke Sëñ Tuubaa mënta ñàkk. Waaw, bu fekkee yéen ñaan ñii waxagul na yéen a yoon moom, yéen a yoon moom yoon yi ba naan noppi leen nag, bàyyi leen booy beeg. Waaw, lu baax la nekk ak am na booy yi taxawal te waxu leen ko. Déedéet, ñun man de boobu waxuma ci booy bi dara. Propos yi booy bi indi te wérut laay dajji, indi li wér. Léegi nag indi li wér nag moom kañ la aay, ak bàyyi fi lu wérut kañ la normal? Loolu rek laa ciy wax de. Waaw, xam nga lu ne lañ dégg naa ko démb mu wax naan Sëñ Tuubaa bi mu am 12 ans la bind Sindidi. Loolu wérul. Yow mi bëgg Sindidi di ko durus nag, boo génnee attaqué ma ngir loolu yaa xam, mais loolu wax jooju wérul. Gis naa fii ab vidéo buñ ma yónnee démb, koo xam ne Tuxfatul Mutadarriina fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalina moom lay jël ci turu Roqaya ji ci nekk di ko moomale sëñ Ahmadou Fall Roqaya mi waajur Cheikh Ibrahima Fall, naan wa bi Roqaya ci daraja Cheikh Ahmadou Roqaya wa Zeynab ak soxna Zeynabu Njaay. Waaye léegi yow mii ko yow murit bi dégg li, ndax da nga naan loolu dëgg la ak loo bëgg-bëgg ñooña nag? Waaye gars yi nañ leen nekk ay nit nag. Sëñ Tuubaa Roqayata ak Zeynab mi ngi ci jublu ñaari doomi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, waaye gars yi nag nañ leen bàyyi nag, buñ bëggee nit nag bu juumee ku ko bëgg jubbanti ñu attaqué la. Yëfi du noonu de, ñun ñëpp murit Sëñ Tuubaa lañ, war nañu mën a jubbanteente. Ku la xam miin la nag man laa woo, mën na laa woo jubbante, waaye ku ko xamut ñi dégg ci penc mi jubbanti wan leen ni leen lii kat mooy li wér. Waaye loolu wañ kañ la aay nag, kañ la aay? Li ma gën a soof nag mooy génn naan ay da ngeen koo ñeeg, bu ngeen sañoon mel ni moom. Loolu moom ku koy wax nag da ngay gëstu ki ngay attaqué, doo xool mbiram xam mooy kan ba noppi nga doo ko wax loolu. Da ngeen waa leen góor murit gi ñoo ko bokk.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu déglu Saa Maroc te ñëw.
Cheikh nee na yonente bi daa faatu ba 10 siècles après yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge bàmmeelam ba ca Madina ak jëmmam ne fiw ñëw ba ca Maroc Faas fekk ko fa. Nee na loo xam ne du nelaw nag. Cheikh nee na loolu nekkul ci nelaw. Jàppal ni Tijaan yi lépp lu ñu gëm ci Cheikh Tidiane fas ko nekkul lu Cheikh Tidiane bind ci loxoom de. Benn waay moo ne Cheikh nee na ma. Loolu jàpp leen ko. Cheikh bindul téere, Cheikh bindul dara. Benn waay Aliul Xaraasi bu toog mu ne Cheikh nee na ma.
Lii moom ku am lu mu ciy wax bu yeboo mu wax ko ci. Man awma lenn lu ma ci wax. Yi wax yu ñàkk teggin, yi wax yu ñàkk kersa, yi wax yu ñàkk xorma nga yëkkati ko, amoo kenn koo ko jëmale ku dul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom ñooy woote woo ahlu sunna wal jamaa, ñooy woote woo alquran ak sunna, te ñoom rek ñooy ñàkkee yonent bi teggin ci façon bii nii. Li may ñëw ci sa wax ji nag mooy li nga wax ni tiijaan yi liñ gëm ci Seydina Cheikh, Seydina Cheikh bind ko, Alil Harazim moo ko bind muy Jawahirul Maani, ci loolu lañ nekk di sukkandiku. Yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xamante ni si ñun ñëpp mooy suñu référence, moom lañ def ay delluwaay ba ci yenn ahadis yi ngeen di jàng nii, bu ñu waxee ngeen yonent bi nee na, fan la ko yonent bi bind? Indil ma lenn loo xamante ni si dañuy yonent bi moo ko bind ci ab téere, ca la ñuy def ab delluwaay. Kon yow da nga ñu doon xas, far Yàlla nga tagguñu. Te Aliyul Harazim nag su bindee Jawahirul Maani mi ngi ko bind ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga gëm ko ak nga ñàkk kaa gëm, ngeen gëm ko wala ngeen ñàkk kaa gëm, loolu seen problème la. Ñun loolu gëm nañ ko, amuñu bopp problème. Kon yow jàpp naa ne jaroo sax tontu, ndax li dal seen waajuloo yow moo lay bëgg a dal, sa xel mi nekku fi di xas nit far Yàlla mujjee koo tagg, yow moom moo la dal. Kon wax jooju jër ñu ciy sori. Ñu ñëw ci suñ partie 2 ci fiqhu tariqa, ñëw ci li nga xamante ni si nit ki bu ko defee dootul mën a wird, day génn tariqa bi, day dem mu geestu ji jëlaat wird. Moo tax mu ne la wartafaa al iznu bi munaafi multazam wa wajabat tawbatu wa tajdiidu. Munaafi multazam nag mooy ki nga xamante ne si dafa jël wird ba pare dem ziyaare beneen wali bu bokkul ci tariqa bi, wala mu xëy rek ni bàyyi naa wird bi, bàyyi naa ko tarkan kulliyan, wala mu dem jël beneen wird ginnaaw mu jëlee wird Seydina Cheikh radiyallahu anhu. Te ne si nag am na ay bor ci tariqa bi, xëyu rek ni bàyyi naa wird, kooku moom génn ci tariqa bi, day dem mu yeesu jiwaat. Waaye moom am na ay laazim yum deful war koo fay, am na ay wazifa yum deful war koo fay, kooku noonu da koy fay. Moo tax mu ne la wattaarikul wirda bi ixtiyaari yaqdi ala al abadi laa tumaari wa xuyira al maridu misla al xaaidi wa nufasa fi lfi'li duna daaxidi fala qada bada da liman dukir xamdan liman atxafana bila sutir. Ki nga xamante ne si dafa bàyyi wird fekk coobareem la, dafa xëy rek ni wirdu ma, kooku lu mu yàgg-yàgg daf koy fay. Waaye ki nga xamante ne si nag dafa feebar, feebar bu metti, wala jigéen ji nga xamante ne si setul, wala mu wasin, kooku dañ koy tànnaloo.
Mën naa wird su ko neexee, su ko soobee tamit mën na bàyyi. Ki nga xamante ni si nag yii daje na ci moom, moo xam feebar la wala ñàkk set wala wasin, kooku du fay, ndax dañ koo joxoon choix wird ak ñàkk wird. Am na ko ma laajoon benn jour ni ma ndax nit mën naa wax doomam wala soxnaam wala kenn ni ko nag ma wasifa waaleel wala nga laazimal ma wala nga xadratul jumaal ma. Déedéet. Ibnu Saih radiallahu anhu wax na ni tariqa bi kenn mënta wasifaal kenn wala nga laazimal kenn wala nga ni kenn defal ma xadratul jumaa. Loolu kenn ku nekk yaa koy defal sa bopp. Bu la leeree ni mënoo ko, nga togg mën ko, nga soog koy def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonné leen